صلاة الذي في كل سهر وفي سفر حماني على ماهن مع الحبس والسفر. فلاي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. رديت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لو أبت بالسفر. صلاة وتسليم مع البسر سرمدا على من به مكسي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل خادمي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر. رفعت شكورا بعد حمد مخلد لباق مع در الذي خازه الخدر. صلاة الذي أدعوه عبدا له به على من به لي خاد صفوا بلا كدم. فساقت خير الخلق عبدا وسالكي وكوني بها عبدا قديما له سهر. ربيت ربا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا له السهر. صلاة الذي لي قاد كوني خليله على من به لي طيب البدو والغدر. فتوحات رب العرش أن قد معي بجاه الذي باهى بي من علو مدر. رباهي في إخدام خير الورى مدى وفي كل شهر زيد ربحي وفي سفر. رباهي في إخدام خير الورى مدى وفي كل شهر زيد ربحي وفي سفر. مدادي وأقلامي وقلبي وجسماني لمون البديع يسخر أزماني. مدادي وأقلامي وقلبي وجسماني لمون البديع يسخر أزماني. رباي كتاب جاءنا منه كما أتى من رحيم لم يزل خير رحمن. شكري في الدارين لله وحده على من به أبقى فؤادي وجسماني. شكري بالدارين لله وحده على من به أبقى فؤادي وجسماني.
Maa ngi ni taxaw ki nga xam moom mooy Modou Gueye. Dafa mel dama fekk ñu yor am xar la, xaw ma bëy la, xaw ma lu mu doon.
Di def lu am solo. Sëñ jëri, lan mooy sa liggéey?
Waaw, sant di Serigne Saliou rek, nekk ci bagage rek di ko pour gaawal liggéey bi lépp luy gën.
Merci.
Serigne Saliou wóor na Yàlla, jaajëf waay.
Di leen nuyu te di leen baalu te di leen ñaanal màggalu jàmm ak salaam, ñaan sama borom ñu yàgg koo teewee déwén déwén. Di doole di sant Yàlla bu baax a baax. Rek xam naa jokk la loo tàmbalee, loo xam ne bi nga koy tàmbalee da ngaa meew, ngay dem ba sama borom di dogal nga mën see di génne ay juróom-benni nag, di si génne ay nangami gàtt ak i ginaar. Kon nag sant Yàlla lu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom mi dara tool mu gën a yokk waa daayira bi fit si, gën leen a may ak kàttan ak tawféex ba kenn ku ne li mu si yéene sa borom may la ko. Ñoo ngi leen di doole di sant baax na, ndax saa su ne bu yegg see daal seen taxawaay, seen yitte lépp du dul màggal gi jag, bëgguñu ci lenn du dul màggal gi jag, barke Sëñ Tuubaa. Kon nag ñu ngi leen di sant baax a baax, di ñaan yéen suñ kilifa yi ñu nekkal muy waa Kër Sëñ Omar yi, ñu gën ñoo ñaanal, ndax ñu ngi leen di sant baax a baax, ndax lii lépp ñooma ñoo ñu ko may, ñoo ñu yaatal. Ndax buñ ñu woon tey jii kër Sëñ Omar, ñun ñëpp dañuy bàyyi lii dem kër Sëñ Omar, wala kër Sëñ Asan, dañuy bàyyi lii dem kër Sëñ Asan. Kon nag dañ leen di doolee di sant, di jiital ci sëñ Malick moom mii kilifa ak sëñ Omar bi, di ko sant bu baax a baax. Bu ñu woon tey nag ñu def lii lépp dem kër gi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax te di leen wax jërëjëf.
Jërëjëfati jëriñ.
Ginnaaw bu sant Yàlla, sant Serigne Touba bu baax, ñoo ngi ziare ñëpp, di balaax ñëpp, di ñaan Yàlla ñëpp am fan gu gudd ànd ak ñu fekk ay déwéni déwén si barke Serigne Omar. Lii nag lépp dañ ko liggéeyee suñu maam Sëñ Omar, loolu kese la ñu dañoo bëgg rek bisub Sëñ Tuubaa bi ñu si quartier Sëñ Omar bi ñu daal koy taxawu, jëmmal ko ngir jëm Sëñ Omar bi. Loolu kese moo tax moo waral lii lépp, Sëñ Omar moo waral lii lépp. Ñu ngi ñaan Yàlla nag may ñu fanu gudd ànd ak wér, ñu fekk ay déwéni déwén déwén si barke Serigne Touba.
Ndax berne yi yàgg ngeen ko amal?
Waaw, berne yi bañ ko commencé léegi war na mat 9 ans, 9 ans, 9 ans lañ commencé def. Bu njëkk dañ daa xool ne buñ jugee Touba 18 heures fii du am dara. Léegi nag pourquoi pas sama Papa Samba Gueye ne pourquoi pas ñu organiser lu mel nii. Moo tax nag ñu commencé ko boobu ba léegi. Te wax dëgg Yàlla boobu ba léegi ñu ngi ciy gis avantage, surtout ma màggal ren gi dañoo sant bu baax, ndax lépp dafa jag avant màggal bi, lépp dafa jag. Barke Serigne Touba, ñu ñaan Yàlla daal ñu fekk ko ay déwén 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 si barke Serigne Touba.
Lan ngay wax mbokku taalibe yi nga xam ñoo ci def seen ñax?
Waaw, ñoom daal fi Sëñ Touba nee na ñàkk jariñu, te borom bis bi dafa am fay. Moom du am ay jóori jóori la, lépp lu waay def rek bu déwénee da nga am lu ko ëpp, barke Serigne Touba.
Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, li nga xam lii mooy li nga xam ne moom lañ leen jëlaloon fii ci Ngéyeen. Kenn ku ne xam ne at mu jot nii lañ koy doxee, nii lañ koy defee. Ñoo nekk fii ci Ngéyeen Ndiobène Mbacké, di fi def li nga xam ne mooy màggalu ko Cheikh Ahmadoul Khadim ci 18 safar. Di ñaan Yàlla ñu teew ko déwén yu bëree bëri te kenn bañ a manqué. Serigne Naar Diop loolu ci àddukaay gi, feggoon ak ki nga xam moom mooy Serigne Mbaye ci li nga xam moom mooy caméra bi. Ñu leen di ñaanal rek màggalu jàmm ak salaam, waaye ñu teew koy déwén yu bëri te kenn bañ a manqué. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.